Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala raufi rahim. Barakatu Cheikh Moustapha Mouhamad al Karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen soppey Cheikh Moustapha Mohamed yi, maa ngi leen di nuyu baax. Nun soppey Cheikh Moustapha Mohamed yi, nuyoo bu kawe di ko dale ci jëwriñ ji, soxna maam Awolo, ak ñim ko siqal ñëpp, sëñ maam Góor Sëy mi nga xam ne ko taxaw ci liggéey bi la, ak mboolem ñi fi teew jëmmal ko fa, muy sëriñ Cheikh Ndiaye Sikkim, sëriñ Omar gi ak sëñ Moussa Mbaye ak soxna yi nga xam ne nag ñoo teew teewal fi soxna maam Awolo, ndax dafa galfan, ci turu soxna Ndey Diop ak ñi yéen ñi teew ñëpp. Di leen jot itam nu yóbbu Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké, ñu ñaan sunu borom mu yàgg ci sunu kanam lool, nu yàgg ci gannaawam ci barkeb sëñ Touba. Mooma yónni ci yéen te ji ci àllarba ji fee fa néebo ji, wax ne ma naa ñëw jot li leen ay nuyoom ak ci cantam ci pas-pas yi ngeen di def ci mboolem yi fi jot a weesu. Nee na mi ngi leen ci sant bu baax a baax. Wax ma it ne gannaaw bu cant yooyu jàllee, xam ngeen ne fan yi dégg ngeen sax ndigal yum joxe ci daayira yi koy war a siyaare ak mbooloo yi, tam mu bëgg am yéene yi fu fi mbooloo jógeti boo waree ñëw rek mën a agsi ci moom ci anam ga gën a rafet. Ndax léeg-léeg nit dafay ñëw fekk mu gal fan, xëy na du mën a gise, waaye ñàkk yëglu ga wala ñàkk yëggaa koy waral. Ba tax nun ñii mu joxe woon sunu numéro ngir bépp mbooloo bu fi ñëwati ci mbooloo nga woote ci, ñu jox ko programme ko ba buñ ñëwee ñooñee lañ bëgg lépp ñu mën ko am. Loolu nag daa bari lu mu laaj lool. Sama borom def na nag tàmbali na siyaar yooyu tàmbali na. Tey ji nag moo xam ne ma dafa gis ne mbooloo yooyu fii ñëw ñaare buñ agsee nga xam ne da caa teg bëtam gis ko baax a baax, ñu ci bari dañuy laaj ay waajukaay, ay jàppukaay ak lu demee ne ay toilette. Buñ agsee rek dañ koy soxlawoo. Ca loolu nag la ma waxi tey jii, wax joo xam ne lu seddu xol la, loo xam ne ñun ñëpp war nañ cee wax alhamdulillahi rabbil alamin, ñaan mu yàgg fi. Mu wax ma nag ne ma demal waxal ma soppi ne waajukaay yooyu ak toilette yooyu nga xam ne ñooñi di ñëw dañ koy soxloo bu ñu agsee, sase naa leen ko ñu liggéey ko ci biir kër gi. Kon loolu mooy ndigal ci biir këram. Loolu nag tawfeex ju kawe la. Kon wax na ne war na ma fa ñaari barab yoo xam ne nee na sopp yi nu daal koy seet, def fa yokk fa ay toilette ngir gan ñooñu di agsi ko ci agseeti te bëgg a waaj mu dem waaj ca barab yooyee. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina ci barkeb sakartuhu is xasani bi xidmatil maaxisani, is xasani bi xidmatil maaxisani, loolu Yàlla dimbali nañu ko, mooy jagleel nu ëpp liggéey. Kon soppi yi lu nu laxasaay woon war nañ ko gën a laxasaaywaat. Waaw, li nu laxasaay woon war nañ ko gën a laxasaaywaat. Kon liggéey baa ngoog, teg na ko ci suñ loxo, nan fas yéene rek na ko Sëñ Muntaxa di waxee, bu liggéey bi Sëñ Tuubaa bu mu laal suuf moom daal balaa kii rek nan na ko liggéey ba àgg na. Kon daal loolu rek moo doon ndigal. Yàlla na Yàlla yàggal ko suñ kanam ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu jot ndigal loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, muy ndigal loo xam ne ndigalul mbégte la, ndax toog ba sab sëriñ sant la loo xam ne demoo sàkk ko ci moom, yaakaar naa loola dafay wone ne kon sëriñ bi bàyyi nañu xel bu baax a baax a baax. Kon loola moom mu gudd mu gàtt, li nga xam ne moom moo ñu ci war, man it di wax ci turu ñi nga xam ne ñooy boroom kër yi, seeni boroom kër, seeni soxna yii fi nekk, te nga xam ne Yàlla dafa def mu tombe moom mu fekk ma fi. Kon maa ngi wax ci seeni tur di xamle ne daal ndigal loolu fës nañ ko yéenee jëfe nu kawe njortu sëriñ bi. Kon nag li ñu war mooy bis ni ki tey ñun ñëpp bu ñu duggee sunum nopp rek lu ca war nañu ko daal di def, dem seeti liggéey ba, xam début bi ni mu toll, ñu daal di sóobu ca liggéey ba. Ndax kilifa moom bu la santee dara dana ko wër na li mu la sant man nga ko, waaye nag pas-pas moo koy lal, loola rek la. Kon nag kii ñu àndal moom xam nañ ne doo waxoon na ko ne du digle lu leef mënut. Kon nag lu mu ñu digal rek xam na ne mën na ko, te sunu ndimbal rek moo ci nekk. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, kon ñun ñëpp nañu ci fas yéenee takku, fas yéenee làq ngërëmam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soppe Cheikh Moustapha, ñu ngi nuyoo ci turu suñu jëwriñ soxna Maawa Lo, di sant bu baax nag, di nuyu suñu jëwriñ yi ñu jàkkaar lool, nga xam ne ñooñu boole ak Cheikh Moustapha, di leen sant bu baax a baax.
Di santit ci ndigal li nga xam ne wàcc na bàyyikoo ci sunu jëwriñ, sunu yaakaar Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Ñu di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Tey am mbégte lool nag ci ndigal li, ndax nun xaaruñu lu dul ndigal. Kon su ndigal wàccee te bàyyikoo ca moom, dañuy daal di jekk. Di soññ nag soppee Cheikh Moustapha yépp, di leen xamal ne jot nañ ndigal, te murit moom ndigal jëfe rek. Kon nag ñu ngi leen di soññ, ndigal li agsi na, daal di jëfe rek.